Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Jóge Màkk. Man Oustaz Ford la laal.
Li mooy Ford Explorer. Ah, macha Allah. Mais Oustaz, mbaa xeeboo ni nga def?
Man waa yonent bi la, alaaji.
Très bien, macha Allah.
Yonent bi laa gëm.
Oh, wane nga ko de.
Mbaa li ma soo rafet na.
Ya ilaha illallah, macha Allah, macha Allah.
Mais Oustaz, Ford nga laal de.
Teraanga yonent bi moo yaatoo noonu ci man. Man lu ma am xeeb naa ko. Bu ma sañoon damay dawal oto, damay dawal jet privé, dem ci tànt. Wàcce ko, waxtaan ak yonent bi, wax ni leen lu Yàlla bind fii ko waral. Teraanga lu am ci àdduna fii ko.
Teraanga goo am yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bëgguma sax ñu xool ma ci leneen lu dul loolu. Mbégte bi may gën a am ci àdduna, bu ma demoon ba am 100 at ak lu topp, ñu ne kii tëdd ku bëgg yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu ma la ko.
Macha Allah, li nga def daal yàññi na. Très bien, ñu dugg si tànt bi.
Ah, ñu dugg ah.
Waaw. Noonu.
Waaw.
Yàlla na ko ci liggéey bi, tabaarakallaa, mu rafetal ko lool. Képp ku ci nekk te moom mu jëkk ñu ci, saa su ne ma ngi lay encouragé pour nga gën a yokk li ngay def. Papa, ba li may wax ni sànq rek moo ci mujj, matagul une heure de temps. Waaw, sama copain ngi ñëw. Kii moom sama copain. Man li ma koy dugalee foofu lay yem, mooy damaa bëgg ñu joxal ma ko micro, ma wax 10 bayit ci Seydi Hadji Malick wax ci yonent bi, ñu fàttali ko démb. Loolu képp rek laa soxla, ndax nii mu sañsee nii jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa bëgg nag mu waxal ñu tuuti ci jikko yonent bi.
Allah Allah.
Damaa bëgg 10 bayit lay wax, nga waxal ñu ko. E ku sopp Seydina Muhammad defal nii. Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Maa ngi ñaan kuy soppe yonent bi te toog ci tànt bi, boo nuyoo sa morom, Yàlla bu la Medinatu Munawwara ump.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Sama góor gi ci Tiwaawan, Malick Fawad Aram Loo Kumba Caam Mbay mi sey Sambay Naar Diyaara Sambay Naar bàyyi Maam Sidi Ahmed ak Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Ma ni mënoo xam cofeelu yonent bi fekk duggoo Medinatu Munawwara, jàkkaarloog raw doom bi, romb ba tolloog moom, xam ni kii mooy dëgg.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Seydi El Hadji Malick nee na tey laa lay wax 10 jikkoy yonent bi mu ëppalee ku dul moom, moom Rasul.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Maa ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku koy wax ci suuf, Yàlla bu la raw doom bi um.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Waaw kay, maa ngi lay jaajëfal seen. Damay wax ni fii nga toog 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 ba bàyyi génn àdduna, fii la dellusiwaat toog.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Maa ngi wax ci site internet yi sànq, ma ne leen jigéen ñi nañu góorgóorlu roy ci way jur yi. Bu gaawee gett cat du fi gane àdduna, te bu cat ñëwuloon mën naa bañ a demee nii.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Ma ne jigéen ñi war nañu di góorgóorlu, ndax bari na lu waral mbir mi, caata ko waral. Bu doon foo sëy am fa benn doom tas, di nga yéex a am teraanga yi doom bu bàyyeekoo ci doom jëm ci way jur.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Maa ngi lay ñaanal at yi bàyyi manqué ak yaa binte matal 100, Yàlla nga la ko Yàlla toftale ci barke yonent bi.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Dañoo dem ziyaare sama baay ci jël, ñoom ñaar ñuy wax ba ci yàgg muy jooy. Ma ne ko lu xew? Mu ne fi ma dëjoon ba tey maa nga fa toog.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Waaye li ma lay ndokkeelee leen rek la jëwoo sama maam Sangoone Seen mi la bàyyi woon nga jóge Ndoomoor jaar Medina bay fi yëmbal toog.
Tabban wa suqan lahum wal badru shafi'ana.
Fi jigéen di jaar Pour tabax kër mënoon nga faa jaar boo na yoon fu jigéen di jaar di takk ay or, bu la neexoon nga jaar fa. Bëggoo doom vacances, bëggoo doom génn sa ay loxo, bëggoo doom taxawal lu ba yonent bi sampal la doom ju lay taggal Rasulullah.
تبا وسقا لهم والبدر شافعنا.
Bés bu nekk neex na. Moo xam nga sama yaay lu nu ko joxoon can 15 000 francs ak kaamilo alxuraan, kaamilo alxuraan boo jur tey yoonu Makka mu ziyaara ji Rasulullah.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Yonent bi daan na wax naan xayru nikaahin maa qalla sadaaquha, sëy bi gën ci sëy yi mooy sëy bi can li gën a néew.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Arona doy na teraanga ci yaay nga tëdd ba guddi ñu ni wóob sàccee te xalaatoo ni sa doom la, baa ñu ni ma ngay màndi te xalaatoo ni sa doom la.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Damay yor micro yi wax rek, waaye li nga njabootee taaw ba cat ñëpp gërëm nañu la, waaye gërëm gi gën a neex lool sunu taaw bu baay bu baax bii ya ko moom.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Maa ngi ñaan li may bëgg a wax, ku ne bëgg naa nga jug taxaw, ndax sama taawu baay bii sargal ko jot na de. Ñu ni tam bu tabaxul immeuble maa tabaxul étage bañ sunuy jàng tardé ko waraloon.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Yaa baax mbay bu sama baay dellu si waatoon, doo saages, doo saase sa toogaay, taloo sol yére bu rafet ndax daw sunu service, taloo tabax kër ngir daw sunu service, taloo lekk lu baax ngir daw sunu service, taloo naan lu neex ngir daw sunu service. Balaa ngay mën a kontaan ñu ne ci kër gi nga toog ci naaj gi. Yàlla na la Yàlla sagal ci barke yonent Yàlla Muhammad.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Doon na la neex, li nu neex neex la, waaye li la neex gisoo ko, li nu neex ngay wër ba bàyyi génn àdduna. Maa ngi jàkkaarloo yow nga toog ak sa ñaari loxo, mooy li ma war loon ak sama bàyyi jeex na, yéen a ma jaaxal.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Ma ne bàyyi jàmbaar na lool, waaye yow mi tee say rak, amoo rakk buy tox, amoo rakk buy naan, amoo rakk buy gees, yaa ngi ci buntu kër gi taxaw, lu mu guddi guddi ñëpp dellu si ci say loxo, lu mu naaj naaj ñëpp gees, waaye mbay yow yaa gore, yaa baax.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Damay wax ni boo bëggee gis waliyu, xoolal ma alxaaji Badou Mbay, doo dégg mu saaga, doo dégg mu wax lu ñaaw, doo dégg mu def lu ñaaw. Bu ñu yoree micro di tagg yonent Yàlla Muhammad, du sunu baay, du sunu yaay, moo bokk ci daayira di nu téyoo ay haut-parleur dañu sopp yonent bi, doxal sunu mission mu jaaree foofu.
Ku bëgg yaa Rasulallah defal nii ñu màggal xayrul anbiyaa.
Alaaji Malik nee na tabban alkande wa suqan ak bañeel la hoo ñeel na rasul.
تبا وسقا لكم والبدر شافعنا.
Malik Fawad nee na bàyyu Cheikh Al Khalifa tabban alkande wa suqan ak bañeel la hum ñeel na rasul.
عليه عصرة عصان خواتون البريات.
Seydi El Hadji Malick nee na gis naa ci yonent bi fukki jikko yoo xam ne rasul rek moo ko am, ku dul moom amu ko.
عليه عصرة عسال حواتون البريات.
Seydi El Hadji Malick nee na Yàlla defal na yonent bi fukki jikko yoo xam ne rasul rek moo ko am, ku dul nabi amu ko.
لم يختلم أبدا.
Dëkkal Seydi El Hadji Malick nee na 63 yonent bi mos a tëdd guddi gént.
والمال مسلم.
Seydi El Hadji Malick nee na yonent Yàlla Muhammad mos a gis taqandeeram.
وتساوي.
Déggal bàyyi Cheikh Al Khalifa Seydi El Hadji Malick nee na musuma gis rasul ni bébbali.
هذا خير سادات.
Seydi El Hadji Malick nee na boo duggee Medinatu Munawwara di ko xool di nga xam ni sàmm sang yaa ngi nii.
تنام عينا نبي الله سيدنا.
Tanaamu ayna nabiyallahi sayyidina.
تنام عينا نبي الله سيدنا.
Tanaamu ayna nabiyallahi sayyidina.
وتساؤب هذا خير ساداتي.
Tanaamu ayna nabiyallahi sayyidina.
تنام عينا نبي الله سيدنا.
Nabi jóg ndeysaan mënoo koo bëgg tant que duggoo Medinatu Munawwara. Alaaji olof dafa juum ci benn kàddu. Olof nee na nit du namm ku mu xamul, ma ni ba mu des gën ci bindeef. Olof nee na nit du namm ku mu xamul, ma ne ba mu des gën ci bindeef, koo xam ne mosoo koo gis. Mais ma jàkkaarloog sama yaay nag.
Alaaji Abdu.
Jaay ziar.
Voilà, nañu ma may ñu toog rek. Bëgg naa la ndax man dama bëgg a toog, sama bopp baa ngi xar seena.
Kay Pape.
Nañu ma may sama yaay Moustapha taxaw ñu ko wetu boppam, ñu may jàngkat yëpp ñu toog. Ndax na doom yëpp bàyyi xel ni waajur yi mosuñu am bés. Ñoo ngénte taaw yi ba caat. Bés yi rek muy seen bés. Bi ma nekkee Màkka, jàngkat yi man ñi ma mën a woo laay woo, ñeneen ñi may estati bu ma sañoon ku ne dama lay woo, waaye dama bëgg ku jël na nga ma bégalal sama waajur. Loolu kese laa bëgg. Sama yaay, xam nga kun ko mayoon njëkke Yàlla sama maam te li ñu may nettali bis bu ne, sama papa bi ma jur sax wax na ma ko, ni ma sama waajur wii bi mu amee 3 at la waajuram mu jigéen nelaw. Loolu bu nekkee ci dëkku kaw nga am benn mag bu jigéen boo bokkal ndey ak baay muy maam daaro, ñu jël ko jox la ko. Bi waajuram nelawee, maam daaro dafa daan wax naan sama yaay day toog ci wetam naan ko saa ndey moom xaw ma da ngay nelaw xaw ma, waaye sama ñett yi ma la dénk léegi nga delloo ma ko, te xamul ni boobu waajuram nelaw na. Ñu jël jox sama baay. Téléphone yomb, lettre yomb, ngay muñ di muñ ba jógee Ndakaar. Bi ñu koy jox sama baay, xam nga ku nekk sama njëkk yaay Yàlla. Sama maam dafa ni ko demal, def naa Yàlla muy sa njëkk, moom laa féetale njëkkee ni. Jamonoy dox, jamonoy dox ba mu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama koy ñeewante bu tawaaf jotee, man ko yaay xaaral ma dem fay naar yi. Mu ne ma ñii di dox li ñuy dox mën naa ko dox. Man ko tawaaf dafa metti, mu ne ma ma ànd ak ñoom. Ñuy daw Safa ak Marwa, man ko bàyyi damay dem fay fële. Benn yoon kase la yéeg ci photo yi, te mooy bi muy ñibbi si di def tàggatoo aju mooy xajjul widaa, tawaaful widaa. Bi muy tàggatoo laa ni ko damay fay nga toog ci ndax sa wér mayetu ko. Muy mun naag muy Arafa yëpp. Man Aruna sama xalaat mooy du ay way jur du bàyyi, dama naan nii ma mel ci yonent bi, bàyyi ba du ma ko def ci man. Mooy sama taawu baay bii toog. Ñaar yi ma gën a neex ci àdduna mooy fexe naa ba lu sama baay jur maa ko mujj teg, maa ko defar bi mu génne àdduna, maa ko defar te musuma ñeme teg sama loxo sax ci néew. Bi ma yegsee dëkk ba ci saa si mu romb ñëpp, dama ko naan dugal nga sang sam papa. Li jógee ci man dama ndax sama ragal, ma ne ko bàyyi ba day bàyyi ñuy defar ko, mun ma yow yaay dugg nga defar. Jël taawam Umaru Mbay mii ne ko dugg leen ak rakam. Bi ñu defaree bay laxas ëmb génn ak papa ak Baye Moudou Ablaye. Fekk bi ñu may tàggee sama papa maa ngi am conférence ak ñoom Moustapha Sow bu jëm mi nam ca ginnaaw Tiwaawan. Bi ñu ñëwee ba sàngal kam la mu Modou Fall woon ni ma sama maam gaañu na. Ma ni man damay tourné wala damay jubal. Booba ñoom ñii maa ngi leen koy nëbb ci oto bi, ñoom tamit ñu ngi ma koy nëbb. Moustapha foog ni yëguma ko, man it ma foog ni ñoom ñii bëgguma ñu découragé. Ma ni dëkk bay may xaar yonent bi lañ ma soppe. Bu ma tourné ñëw du tax sama papa yeewuwaat, te ñee di ma xaar bu ma demul mën naa tas seen yaakaar. Ma ni naa continuer dem. Ma dem waxtaan ba 22 heures et quelque, sama xol mënatuma ko may. Ma ne leen nag sama waajur dafa nelaw léegi, waaye dama leen di ñaan rek bu kenn taxaw di ma baare wala ngay photo damay yewee. Waaye lu mu gàtt gàtt mën nga faa def une heure de temps, ndax ñoom itam seen cofeel lañ am. Waaye li mu ko mënta fayee sama taawu baay, ndax bu ma nee mënumaa def lu ma naqari ëpp na, ndax koo xam ne sa jàng def na ci lu ne, bu ko neexoon yëmbal gii ku tabax immeuble Arona Ba du tabax immeuble, ndax menuisier la bu dul caaxaan, kilifa bu ne liggéeyal na la. Waaye bu yoree xaalis noo koy xamee ci moom ba ci ëtt bi nga koy fekk, ku am soxla mu fekk ci moom rek laa gis kuy leb leb. Maanaam da nga def yoroo foofu 5000, nga ne ko pour lan, mu ne nga joxul ma ko diw. Ma ne ko yow amoo ba pare di leb di maye. Mu ne ma duggal nga sang sama papa, mu des lu dul laxas, ma jël sama jël teg ci jóob. Ma ne ko boo demee de waxal yonent bi ne ko Oustaz Mouhamed Mbaye maa ko jur.
Wax ko ni ko bi may génn àdduna ci mission la ko fekk. Laxas ko. Mu may leer ni maa ko mujjee tëg bët, yow ma xiyaam laa koy gisaat. Waaw, loolu ndax mën naa ko fay moom. Mu def ñu dugal ci bàmmeel, yow ngay caat, yaa mujjee ñëw, say mag ñëpp nekk. Mu taxaw ci bunt bi ni diw génnewaatal sa tànk, diw génnewaatal sa tànk, Mouhamed kaay nga dugal sa tànk, taxawal ci digg bi nga wàcc suñu wayjur, muy man muy moom. Waaw, loolu ndax mën nga ko fay? Te bu ne woon arrière arrière rek nga ciy teg, jël dugal ci bàmmeel, mu arrière ba sori, mu toog ak ñaari tànk yi. Ma ne nag xanaa lii mooy li maam Mansour waxoon ni Seydi El Hadji Malick bi ngay dund dama foog ni daa neex, waaye bu ma leeroon ni boo génnee àdduna ci lay gën a neex, kon duñ la jooy. Wa baadama xibta wajhu dëhri munbasitan lanaa di fay dika wa taysiiru masruur. Waaye suñu diggante suñu wajur looloo ñu dal, dafa dem rek ci ginnaaw gën a neex. Yàlla Yàlla fay la. Bu ñu amoon wax yoo xam ne buñ ko génnee tàllal ko ci mbedd bët tege ci, dinañu la ko génneel ba nga xam ni amuñu lu dul yow, amuñu ku dul yow. Boo ko defee nag, loolu moo doon kàddu yi. Góor a egsi na léegi, góor a jum.
Wallaay ndeysaan.
Xam ngeen ko bu baax.
Bu baax kay.
Man ak moom ñoo ajandoo.
Bu baax.
Vidéo bi ngeen gis moo jooy ba tëdd ci sama kaw. Bi ñu génn, man ko góor a yonent baa ngi nii de, daa aj daal lii ba ci yàgg muy jooy. Li may wax ci ay nit kenn xamul lu mu toll.
Dëgg la.
Bi ñuy egsi ci vol bi, man ko sama yaay de xaaruma nganale bu sàlli day ñëw dimanche, ñoo nganale ko altine ci ndigalal Badou ak samay mag, ndax du ma diriger dara. Mu ne ma incha allahu dinaa bàyyi lépp ñëw. Bay góor Badou mënuñu ko fay. Wax ak naa ak traiteur ba allah ñan mii mooy sama seede. Mu ni ma delloo leen ko, du fi ñëw. Jigéen ñiy sëy ci kër gi luñ fiy jariñ? Xanaa kon sa yaay defalu leen dara. Ñoom ñooy simmeeku, ñooy togg togg yi. Ku ñam ci togg yi xam ne njort naa sax bu traiteur ñëwoon du ko def. Ñor na, neex na, nooy na. Yàlla Yàlla guddal sa fan bay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Mamadou Lamine Di gërëm baax ak Pape, di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu bu baax Makhtar Ngom mi doog yegg si.
Di nuyu ñëpp, maa ngi ñaan kenn ku nekk nga dendal jox ko loxo ne ko bal maq.
خيار العالمين محمد الأمين ينال.
Adama dugal ko. Waaw.
Ndokk ba nga xamee ni cër bi maa ko moom. Waaw, ndokk ba nga ko xamee ndax fii. Waaw, kii de Tey bàyyi ba du toogaayam bii. Waaw, mu ñëw. Ndànk. Allah. Ok, jërë ngeen jëf, yéen a ngi ëpp solo rek. Ajaratu mère Sène ñëw na. Xayaarul aalamiin Mamadou Lamine.
Siyaar bu baax ci jóge Màkka bi nga xamante ne jóge
Sant bu baax rek, sant bu baax a baax, sant Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama góor gu baax, di ko ñaanal, di ko ñaanal fi mu jógee yal na ko gënal fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee. Alaaji Pambay, di sant xale yëpp, di sant Badou, di sant ay rakkam, di sant famille bi, di sant mboolem doom ju ma jur ak ju ma laaj Pambay jural, di leen ñaanal Yàlla, sant dëkkandoo yi, sant xarit yi, sant njabootu Ayda Samb, sant sama njabootu ndey ak sama njabootu baay, di sant nag Amadou Mohamed Mbaye. Cheikh Ndiaye dooleel na ko torop ci yoon, dooleel na ko torop. Maa koy ñaanal Yàlla li mu ŋànk, Yàlla mottalee ko Mohamed, Yàlla mottalee ko Mohamed. Di ko ñaanal yal na mission bi yegg. Cheikh Mbacke, yal na mission bi yegg. Daraja Yonent bi, damaa mën a wax ca kaw. Di leen ñaanal yéen ñëpp mbay, ñaanal sama njaboot. Lu ma doon sonn rek gis naa ko, lu ma doon sonn ci njaboot gi rek rëccu ma ko. Maa ngi ñaanal sama njaboot gu góor ak gu jigéen, ñaanal njabootu Pita Silla, góor ak jigéen, ñaanal njabootu Ayda Samb, góor ak jigéen. Sant Cheikh Mbacke Ndiaye, yal na ko Yàlla yeggaleel mission dara Yonent bi. Sant ñëpp, yal nañu Yàlla jàppale. Sant Papa Ate Mbaye.
Mame Boye, ginnaaw bi ñu nuyuwaatee tey ki nga xamante ne moom mooy sa doom, nekk suñu naataango, nekk bu baax moom it, c'est pas parce que yow yaa ko rek ñooy seede ci moom, waaye lu ñu xam la tamit, lu ñu gis la loo xamante ne peut-être suñu digganteeg moom. Tey boo doon wax jikko yu ndaw yoo xamante ni sa doom tey, lan nga ñuy wax ci moom?
Xanaa am fulla ci boppam, am yar, am personnalité, bëgg li muy yëngu, bëgg torop li muy yëngu, yàqut sama coono. Ma di ko ñaanal, kenn yabu ko te nit looy dugg am ca fulla, am ca yar, surtout ma yaram. Yàlla daf ko defal yar. Ni magam mel noonu la mel, am na yar, am na personnalité, soxlaalul kenn dërëm, du sibooru kenn. Wallaay asi ni ma ko yarawan rek noonu la nekkee. Am na fulla, am fayda, bëgg li mu nekk nag, foofu ci réew ci. Wallaay asi ma di ko ñaanal li mu agence mu yor, yal na am basam, yal na am basam. Ndax foo nekk te yaruwoo, kenn du la teg fenn. Foo nekk te amoo personnalité, xamoo yaay kan, ñu yab la. Xam na yaay kan, ñu yab la. Moom nag xam na mooy kan, xam na fi mu jóge ak fi mu jóge. Yal na ko Yàlla jàppale.
Tey ku nekk bëggoon na jur Mouhamed Mbaye, Yàlla yow la ko wërsëgalee, macha Allah. Tey bu fekkee di nga dégg yenn critique wala boog yenn wax yoo xam ne dañ koy teg ci ndoddam, lan la lay def en tant que yaay?
Waaw, dama ciy kontaan ndax fi nu jóge dañ koo xeex. Kon ku nekk ci àdduna bañ ku la xeex di nga sonn. Boo bëggee baatu ginnaaw, boo bañee baatu ginnaaw da ngay sonn. Yow jubalal rek, xamal fi nga jëm rek, xam sa bopp, xam yaay kan. Ndax sama papa da daan wax, boo xamul yaay kan, ku la war a yab yab la, ku la war a yab yab la. Nit day xam mooy kan. Boo déggee, ndax du ñëppay bëgg, du ñëppay bëgg. Ay soxna sax di nga leen yor, du ñëpp lay bëgg. Ay doom sax di nga leen yor, du ñëppay bëgg. Surtout boo jógee di dem, xoolal fi nga jëm rek. Yow bëggal sa bëgg rek, bëggal sa personnalité. Bu ma déggee nag.
Doom bu nekk bëgg na yóbbu waajuram Màkka. Bés bi nga xamante ni ñëw na ne la yaay booy bëgg naa kat nga siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan la la def ak si lan la la fekk?
Wallaahi Xanaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax, ndax bi ñuy bootu aman naa yaakaar nag, ndax booy liggéey te xam li ngay liggéey lan la, da ngay xam fi nga jëm. Booy liggéey li ngay liggéey bu yeggagul di nga xam fi nga jëm. Man xaman naa ne wallahi asim doom dina ma yóbbu Màkka, ndax seen papa dama koo tarbiya, dama daw ci papaam ba mu ñaanal ma. Dama daan wax ni lu ma sonn sonn lu ma yëg sonn bi, ndax baay bi ma jur ñaanal na ma, ki ma yar ñaanal ma, sama njaboot ñaanal ma, sama borom kër ñaanal ma, ñaan nag seen.
Tey boo doon wax ki nga xamante moom mooy way juróom bu góor pour ñun ñi nga xamante ne umpale nañu ko, lan nga ñuy wax ci moom?
Waajuram bu góor bu ñu xaajale woon yonent bi mooy xaaj ba, lu ñu nekk rek moo leen ca dugal. Waajur bu mat waajur dugal na leen alquran, wan na leen Yàllaay kan, wan na leen yonent bay kan. Bu ñu amee li ñu am rek Yàlla ak seen waajur, ndax doom bu amee ni mu mel rek ca waajur wala. Sam papa daana wax ni waajur ma doom mënalu ma ko dara, moo jëkk di mooy Yàlla. Doom danga koy mënal. Seen papa daf leen a reconnaître man leen, teg leen ci dëgg, teg leen ci yoon, teg leen siraatal mustaqim, te masu leen a dóor, masunoo dóor, masunoo xam. Wallahi asim buñ doon falaat yonent, seen papa laay falaat yonent, wallahi asim.
Macha Allah, xëy na sax duñ la fi téye lu yàgg ndax toogaay bi xam na yàgg te tamit xel mi metti moo tax dañ lay ñaanal kay Yàlla dolli ko jàmm ak jàmm. Dañ lay seedalaat encore une fois que sa doom doom jàppale nañu ko kenn li nga xam ne moom mooy liggéey bi ak kon moom dafa ñaaw lu dul nag fu ñu gisee ñu leen ñu jox cër bi nga xamante ne moom la te moo ñu ko ëppale. Ndax mënoon na ni maa leen mag, maa leen féete lépp ci li nga xamante ne moom mooy yoon bi, mais def ko wàccee na boppam, liggéey nañu boppam, defal nañu lépp, macha Allah. Kon dañ koy ñaanal, di leen ñaanal yéen it Yàlla gën leen fi bàyyi lépp nga xamante ne
Waaw, lu baax ci say mbokk nga koy jëkkee. Booy def lu baax say mbokk ngay jëkkee. Bu la say mbokk gërëmee ku jóg gërëm, waaye bu say mbokk xarabee ku jóg xarab. Dama ko naan góorgóorlu, bu dee ñaar dërëm nga am, joxe say mbokk dërëm bi te sa dërëm bi. Bu dee 10 dërëm, joxe say mbokk juróom-benn te sa ñeent. Ku la ci woo wuyu ko, soo amul loo ko jox wax ko wax ju neex dig ko, ndax yaakaar moo yóbbu ma Màkk, yaakaar nu yóbbu Màkk, te ku la woo rek daa am ci yow yaakaar. Kon dee leen wuyu, loo ami bokk koog ñoom moo leen jëmee kanam. Loolu rek laa ko digal, moom laa koy ñaanal.
Nga ñaanal Sénégalais yëpp ñun ñu nangu ñaan.
Maa ngi ñaanal yéen ñii fi ngeen teg seen tànk, Yàlla avancé, Yàlla seen liggéey jëm kanam. Rajo Mbugaan Yàlla jëm kanam. Mbugaan Gueye ay Mohamed Mbaye ñu koy ñaanal baax, ndax ki jël sa doom teg ko place di ko fay kere daju papaam mana naa yónnee, waaye dafa ñëw. Maa ngi koy ñaanal Gueye maam góor, yal na ko Yàlla yëkkati ba ñëpp seen ko, yal na rajo bi sut ci rajo yi, yal na télé bi sut télé yi, yéen ñi fay yëngu yal na leen Yàlla yëkkati ba ngeen yëg ko. Darajay salaatu wa salaam, daraja Yonent bi.
Dimbaleen ma waaye nag bu leen dem parce que programme.
Waaw, baax na. Waaw, mais après moom des fois des kii. Voilà, salaamaaleykum mbokku ami internet Univers Info TV ak Bprod Média, comme ni ñu leen koy defalee ci xew-xew bu nekk. Tey duñ ne guléet, ndax daaw ñëwoon nañu fi nga xamante ni moom mooy ci nganale bi, mais nganale bu tey bi dafa spécial, ndax bii suñu maam dafa dem ak ki nga xamante ne suñu waay la, suñu xarit la, suñu grand la, Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi, door a dugg ci waxtaan bi. Imam, ziar nañ la.
Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Yéen, man ak yéen ñoo bokk benn groupe. Lii ngeen def rek wane na ko tey, bàyyi seen lépp ñëw di ñaanal képp koo xamante ni doon nga ma topp, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci télé bi la, moo xam fépp rek, ma ànd ak yow ci aj. Maa ngi lay ñaanal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla séddee la ñu boobu la yiw, ñun ñëpp ñu bokk ko, macha Allah.
Macha Allah.
Ginnaaw bi ñu la ziyaaraatee encore une fois, tey li nga xamante ni li nga koy wax toujours ñu koy dégg si sa gémmiñ, nga koy wax sa diggante ki nga xamante ni moom mooy sa yaay, tey firnde ko, ndax tey bokk ngeen benn jour boo xamante ni moom ngeen nar a dund ci mbégte nganale bi nga xamante ni yéen a ngi koy def. Tey boo ñu doon wax sa diggante ki nga xamante ni moom mooy sa yaay, lan nga ñuy waxaat tey ci bés?
Waaw, sama yaay dama ko ñeewante. Sama yaay dama ko ñeewante, ndax bi mu amee 3 at la way juram bu jigéen nelaw. Nga xam ca dëkku kaw ya nga nekk benn doom ak sa mag, sa mag yor la, sa mag yor la, sa mag yor la. Xoolal dëkk ba ba nga xëy tey Yàlla boole laak góoru Ndakaaru. Sama yaay bàyyeekoo Ndoomoor ñëw Ndakaaru fii, nga xam ni pour ma gàttal, nitu kaw du bokkal culture nitu Ndakaaru, waaye mu nekk ci jom googu, nekk ci mbaax googu. Xam nga am doom ci kër yomb na, waaye caatloo fa moo jafe. Tey damay wax jigéen ñëpp, sama yaay caatam laa. Kon tey bu xaarul woon sama kër baay muñ, man du ma fa juddoo. Kon man bu ma fa juddoowul woon, mën na am tey yoonu màkkam Yàlla mën na ko jaarale ci beneen loxo, waaye du ko jaarale ci sama loxo. Ndax man benn modèle laa am. Man sama waajur bu góor mooy sama modèle, parce que doomu géwal laa. Dama judd fekk ko ci Alxuraan, mënuma toog muy dox, ndax dama judd fekk sama papa nekk militaire, nekk menuisier, ba ber boppam dem Màkkatal mu karama. Bi ma nekkee Màkka, sama rangoñ tuuru na, ndax bu ma sañoon dina ko fekkee, ndax dafa gërëm sama waajur bu jigéen, ma fekkee ko. Bi ma demee ba jël buux naari di buux naari di buux naari ba jël sama kanam yaay teg ci kaaba gi, dama wax ne bu fi amoon sax mu neex, parce que amatuma lu ma man awma lu ma naqari ci àdduna. Mais ma ni bu ma doon am lu ma naqari sax, bésu tey boobu faj na ko. Àndaat ak moom itam ñibbisi, te mooy kër gi nga xamante ni fii la ko sama baay dëjoon. Man ci biir kër gi laa ganee àdduna. Fii la ko sama papa dëj, fii la sama papa génne àdduna ci néegam sama papa, fii la sama yaay dellu si waate, fii lañ ko ganale. Loolu rek moo ma ci gën a neex ci aj gi yëpp, tabarakallah.
Mu nekk ay témoignages yu rafet yoo xamante ni macha Allah. Tey li nga wax, ñu bëri ci nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi, du ma ne sax jigéen ñi, mais képp koo xamante ni nit nga rek te yor xel, war nga bàyyi xel ci li nga xamante ni yaa ngi koy, rawatina nag jigéen ñi. Ndax tey li nga xamante ni wax nga ko sa digganteeg sa yaay, wax nga ko tamit ci li nga xamante sa yaay dund na ko, te aussi xaar na ko fii nga xamante ni moom mooy ci kër gi. Tey boo gisee jigéen ñi ñuy doxalee ci Sénégal ak ci àdduna bi, nan la lay def?
Imam, xam nga sama yaay lan lañ ko joxoon premier cadeau? 15 000 francs ak kaamilu Alxuraan moom lañ joxoon sama yaay. 15 000 francs ak kaamilu Alxuraan. Biñ ko indilee sama maam, sama maam dafa jëlaat yeneen 15 000 francs tegaat ci ni sam papa kii amul njëkke, Yàlla laa def muy seen njëkke, te dama bëgg lenn rek laa bëgg njëkkee li seede ko, mooy Yàlla may leen doomu Alxuraan buy wax ñu koy dégg. Moo tax bi ma ganee àdduna, samay kayit am problème, ma waroon dem école français, ñu yóbbu ma école arabe, ma nekk ci école arabe boobu tey ba wërsëg gi yëpp tey ma gërëmee ko Bougane, ndax moo tax nit ñi xam ma ci télé. Nit man damay toog di feebar léeg-léeg, nit nekk ci télé jàmbur ba am ak moom erreur, nga tourné di ko xalab, koo dëgmal war na laa ragal. Mu may ma opportunité, ñëpp sopp ma, mu may ma opportunité. Bu ma nekkee Màkka, nit ñi dañ may defal teraanga ba man damay yéemu. Mais yooyu yëpp tey jigéen ñi dama leen koy lancer message, nañu toog seen sëy, nañu muñ. Imam, lu mu metti metti, sama yaay wax naa la nii daan na taw muy dox ri 15 Médina, fu ne mu jaar fa. Tey yooyu di dox, yooyu di dox ba mu ànd ak doomam, ba doomam téye loxoom ni ko: "Yaay, nañu dem Makkatal Mukarrama, nañu dem Medinatu Munawara." Pour man loolu mooy sagu jigéen ci kër. Dem Màkka yëpp neex na, sa doom yóbbu la moo ko gën a neex.
Dëgg la, tey wax nga ñu loo xamante ni am na solo ci bu baax ci li nga xamante ni moom mooy jigéen ni mu war a comporté woo ci àdduna, mais tamit jigéen ni mu war a doxalee ci daara bi nga xamante moom la nekk, muy daara dunya. Kon tey bu ñu gisee ñenn ñi nga xamante bu ñu cité comme Mia gisee nga xamante ni nekkuloon nag borom këram, ba tey gis nga clip bi nga xamante ni jëlee na ko sax, ñu bëri ci Sénégalais ñu ngi naan jëkkëram lay gaaw wala yenn affaire yu demee noonu. Kon tey bu fekkoon war nga wax ak daan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ci genre yu demee noonu, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga damay wax ni sama gémmiñ bëgguma ci di wax safaan, ndax amaana moom mën na maa soob, te koo laal laal nga ay mbokkam, laal deretam. Waaye ñoom ñëpp nañu góorgóorlu ci sëy yi. Bu ma la doon wax sama yaay tey li mu doon daj, wax naa la premier acte rek mooy jamono jooju nga xamante ni téléphone amul, mënoo bind lettre, mën ngaa toog ay at doo gis sa famille ci dëkk yooyu, nga toog di muñ loolu, di góorgóorlu ci loolu, sàmmonteeg loolu. Tey sama yaay bu ma nee la man maay caatam, te man am naa lu mat juróom benn mag, juróom-ñaari mag. Kon est-ce que bu muñul woon muy metti yooyu, sam papa nekk Dakar, nekk Dakar ba Dakar xat ci moom ndax njaboot. Xoolal à 1977 78 nga dëkk si Yëmbal, Nga xam ni amuñoon buntu kër. Sama papa otoom la daan gaare, mu galang ñal ko. Mu nekkee loolu mook sama aaw baay, sama yaay ñaareel la. Nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu, tey ba lii taxaw. Ba man ma ganee fi àdduna. Mu xaar fi loolu tey ba màggaguma, yarooguma. Waaye mu xaar ba bés ñëw, doomam nekk missionnaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit ñi bëgguñu ma, yonent bi la ñu bëgg, ba jaare fa ci mbëggeelu yonent bi ci la ñu ma bëggaale. Yooyu yëpp am tey ba mu ànd ak doomam dem Màkka. Tey boo demee ci internet bi da nga jàpp ne moom rek moo aji. Parce que nag kuy xalam di ci jaayu. Ndax olof nee na ndox bu fekkee mar te mënu koo faj, moom amatul, amatul, nekkatul ndox. Waaye ñoom jigéen ñoo ñëpp nañu muñ, nañu toog, nañu sëy. Parce que sëy muy góor muy jigéen ñëpp laay waxal. Góor boo bàyyee sa soxna da ngay wuti beneen soxna, jigéen boo bàyyee sa jëkkër da ngay am beneen jëkkër. Te nañu moytu am njaboot ba pare di tas seen njaboot yi di saaw, ndax loolu éducation bi après fa lay jaaree yàqu. Te léegi ñun ñëpp, muy man muy keneen, suñu intérêt la ñuy xool ba fàtte suñu intérêt njaboot yi. Te loolu day feeñ ci njaboot yi. Maa ngi ñaan jigéen ñëpp, ku ñi jigéen bu ne fi nga xas ba am doom rek toog fa nga sagal sa njaboot. Parce que boo toppee li la neex ba génn ci sa sëy, say doom ci tumranke la ñuy dëkk, say doom ci nettali la ñuy dëkk. Ndax bu ñu demee seen kër baay dañuy nettali la xew seen kër yaay, bu ñëwee seen kër yaay dañuy nettali la xew seen kër baay. Kon nañuy moytu yooyu. Waaye daal sama àdduna bésu tey bi moo ma ci dàqal. Ndax bàyyi nga xel ni doom yi mus ñoo feeteel seen ndey yi, mus ñoo feeteel seen baay yi. Ñoo ngénte doom yëpp, yaay yeeg papa yi ba caatlu. Feet yi rek la ñu am, muy dem Makkatal Mukarrama, mooy seen doom yi xëy ñëw bégal leen, loolu rek la ñu am.
Wax nga ko léegi, boo xoolee ñi fi ñëw ñëpp, donte ay mbokk lañu, donte ay jegeñaale lañu, donte ay ñoo xamante ni seen i ay jullit lañu ñi yéen, mais tey am na ci ñu bëri ñoo xamante ni bëgg nañ la à cause de Seydina Muhammad bi nga xamante ni moom ngay wax daan ci télé bi. Tey bu fekkee yaa ngi gis yenn vidéo comme barki démb, gis nañ benn maire boo xam génn na daal ci sa kaw ci benn chaîne Univers Info, mais gis nga li nga xamante ni wax na ko tey sa tuuma en tant que jigéen ak ñi nga xamante ni ñoom say mbokk lañ ak say jegeñaale te bëgg la, loolu bi nga ko gisee nu mu la def?
Léegi rek bi may sangu ci suba, Yàlla seede na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokkam ñu ngi may woo. Li ma nekk Dubaay net ma egsee, rakkam bu baax mu woo na ma ni ma billahi wallahi baal ñu Muhammad, li muy wax tegu ko fenn, parce que kilifa yu bari nee nañ ma plaintal. Bu ma jugoon bay plainte, ma xalaat ni yaayu jàmbur la, tey bu ma ko plaintee ñu téye ko, ay doomam dem tiim ko, xam ne Oustaz Mouhamed Mbaye miy jàngale mbaaxu yonent bi ak muñam moo def fii sunu yaay, loolu sama xol attanu ko. Ma tëjlu ko police wala prison tey, ay doomam di jël ay lekk di yóbbul seen ay prison, bu ñu demee duñ ko gis. Alaaji, loolu dama ko ragal ci yaayu jàmbur. Waaye man mii xam naa ne amul, moom mi koy xam na ne amul, ma ne naa ko baal te Yàlla tax, ndax mënuma tourner chaque jour ma naan nit ñi baale leen, nit ñi baax leen, nit ñi jéggale leen, ñu def ma rek ma réagir, parce que lii mënul nekk mbégte ci man ba pare may tourner def leen. Gis nga toog sama yaay ni ma neexee, lu tax may tëj yaayu jàmbur? Naa ko ko baal, parce que déjà jéggi na, génn na jégalu Bougane, ça veut dire que moo lay wan ni kon dara amu ci. Gis naa mu message ma sax moom, mais comme jamono dafa tëdd di tontu ma ko, lire naa message yi rek, après pare naa ci. Waaye li nekk sama xol mooy baal naa ko ko rek te Yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dama bëgg a roy yonent bi.
Ah, kaddu yooyu rëy na, duñ la téye ndax tey bés bi xat na, te tamit gis nga boo xoolee ñëpp ñu ngi ñëw di saafonte ak yéen, mais dafa am benn question boo xam sénégalais ñu ngi koy ruumadaat, ñuy wax sa diggante sa soxna bi nga xamante ne da ngeen séparé, ñu ne ah, comme tey nag am nañ opportunité jàkkaarloo yow, nañ la laaj nga leeral ñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais, ndax li ñuy wax dëgg la am.
Ban soxna la?
Ah, kenn daal lañ wax.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Kenn na ko wax.
Man maa ngi ne woon Màkka sax.
Kenn ci lañ wax.
Kenn ki.
Waaw.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Xam nga boobu ba tey tamit amuñu woon opportunité ndax newoo woon Sénégal. Tey nag Yàlla def na am nañu chance jàkkaarloog yow. Waaw, ñu jëm ko xamal ñi nga xam ne ñooy Sénégal.
Non, loolu yéen a ma ko nettali. Déet, loolu yëguma ko. Loolu moom yéen a ma ko nettali.
Oustaz, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la ñaanal, ndax defe naa ni képp ku lay seetaan rek dina bëgg, ndax yonent bi rek a la ñor, moom rek ngay waxtaane. Man sa soppe laa bu làqatu, feeñu ma, mais boo dugalee TikTok damay commentaire, damay def ay cœur, di la ñaanal fi nga jóge, Yàlla nga fay dem ay ati at. Ma gis léegi-léegi say kàddu nga ne sa yaay da nga ko ñeemte, diggante yaay ak doom, ñeemte bi nan la war a mel?
Sama yaay, wallahi wal xuraan, dama kaa rus. Sama yaay dama kaa rus de ba musuma fàttaliku fu ma ko nuyoo loxoog loxo. Barke Alxuraan, bi ma juddoo ba toll nii musuma fàttaliku fa fi ma xàmmee daal fu ma toogee sama lalu yaay. Musuma toog ci sama lalu yaay. Musuma fàttaliku fi ma ko fekkee mu taxaw ma nuyu ko loxoog loxo. Bi ma jógee Màkka daaw sax, bi ma akolaatee dama am kersa. Wallahi wal xuraan, dafa ma akolaat jooy laa ni sama yaay déwén dina dem Màkka.
Incha Allah. Te wax naa la ni bi ma naar yi bari nañ, nit ñi ñëpp benn kaaba la, ñëpp dañ koy bëgg a raayandoo. Ma ne sama yaay de du ma ko du ñëw ba Màkka, ñële di laali kaaba gi gënuñu ko. Ni ñu def bay dem di laali kaaba gi, sama wayjur dina ko laali. May xuus di bajantu di puus nit ñi, ma dem ba sama épaule bi dama yaakaaroon dafa simmeeku, parce que mag la, du ma nangu ku ko laal, te par force buuxante mën nañoo dal ci kawam. Mais may fel nit ñi di fel nit ñi ba mu des benn naar, ma téye ci mbaggam ak taraxlaayom bi. Boobu gisatuma lu dul sama yaay na teg kanamam ci kaaba gi. Ma xëcc ko ba mu arrière, dafa ma sax geesu, ma écarté sama loxo yi ba kenn mënatul dugg, ma dugal sama yaay ni ko siggil nga foon kaaba gi te nga jaajëfal sama baay ndax jàmbaar la. Waaw, sama baay bu la muñalul woon ba nga toog fi du ma fi juddoo, waaye yow itam boo muñuloon ba toog fi du ma fi gane àdduna. Ma am yëg-yëg boobu ci sama xol. Après ma ni man lu may doxat ci àdduna di mer wala may defante. Moo tax bi ma nekkee Màkka gis ñu tuumaal ma rek, dama ne est-ce que du Yàlla day essayer xool ndax xam li may wax dëgg la ci man wala du dëgg. Mais bi ma ay mbokkam di woo ndaw si ci saa si dama ko baal, ni leen ni sama xol baal naa ko, waaye premier acte yi rek dama koy plainte sama xol, parce que li ma waxal lu tax amul. Te Sénégal dañuy làqatu ci ginnaaw dara di def dara. Ñi la du ma wax nit ku ma bañ, parce que man daal du ma nekk ci média naan sama ay noonu, gëw ma ni am naa ko, parce que bàyyiwuma ko xel. Dama jàpp ni ñëpp dañ maa sopp, ñi ma soppul dañ maa réere, waaye bu ma yëndoo ak ñoom bis dinañ soppante. Ndax bu la Yàlla diisalee nag nga bëgg diis topp ci, kenn du la attan. Te Yàlla diisale mooy forum nit photo ak yow, forum nit ne dama laa sopp. Boo bëggee bari tiitar, naqari deret, nit ñi dootuñu la attan. Da ngay yor jikko yonent bi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min xawlika. Loolu moo tax te sama yaay miinu ma ko, miinu ma ko miin boo xam ni donte may caatam dinaa koy tooñ sax di kaf ak moom. Màkka day dem ba nit ñi dañaan ma bàyyil sa yaay mu xat, parce que benn temps tiit naa mu feebar fa, ma ñëw fekk médecin yi tiim ko, miir naa sax période boobu. Ma ñëw egsi laaj leen lan moo xew, ñun ma suukar si moo yéeg. Fekk booba Arafa mun naa dafa metti, xam naa muy mara naan, ñu ko jox ay jus rek mu koy naan dëkk suukar bi yéeg. Ñëw fekk médecin yi yére mi taq ci saasi ak yooyu, ñëpp wër ko. Damaa daw ci saasi ba marché ba dem jëndal ko ay jàllaa bi mu sol ko. Ma ne ko da ngay wàññi yaay li ngay lekk. Benn temps may julligee, ma ne sama yaay mi bu fi gaañu woon tey ak man ñi mu jur ni ñu bëggee yaay, lan laa leen wax? May xalaat loolu mu stress sama nag, mujj gi mënatuma sori te maa ngi yor yeneen service yoo xam ne ñu ngi ma doon xaar. Waaye bi ma egsee Sénégal ba yem ci sama benn mag El Hadj Thierno, man de alhamdulilahi rabbil alamin, li sëñ Babacar Sy waxoon Seydil Hadji Malick, fallahu akbaru jallallahu xaaliquna subhana man zayyana al axlaaqa wa siyara. Waaye mardi la fi départ, lundi yóbbu naa ko dëkk ba mu ziar sama baay, tagg ko fa ba jooy. Démb la ñu egsi fi mu ko bàyyi woon, fii la ko bàyyi woon, kër gi, fii kër gi. Sam papa ci biir néegam la génne àdduna. Amul lu ma deseel Yàlla, parce que sama baay man maa ko sang, sam papa maa ko sang, musuma sang ne musuma sax teg sama loxo ci néew, ndax Yàlla defuloon ma ñeme ko. Maa ko sang. Sama taawu baay damay wax ne amel naa ko njukkal, bàyyi lañ bokk. Bi ñu egsee dëkk ba dafa ni ma naa sang góor gi, ma ne ko bàyyil ñi sang ko, mu ne ma demal nga sang ko. Fekk al ndeysaan samedi bi muy génnee àdduna ñëw naa ba fii tooñ ko, may dem sama yaay ne ma wul sa papa, ma tourné waat ñëw laaj ko lu xew, mu ne ma du dara. Ma demaat ñëwaat, sama yaay ne ma wuyul, ma ne ko waaw wax naa ak moom yaay. Ma waxaat ak moom troisième fois bi, sama yaay ne ma wuyul. Naka de boobu mu ngi sukkuraat moom, mais moom man bàyyi ma xel lool parce que sama sixième sens daal joxuma ni sama papa ngi sukkuraat. Mais bi ma déparé jëm côté Minam, benn conférence laa doon dem, ma ñëw ba tollu Bambilor rek mu woo ma. Fekk damay daw ba Tivaouane Peulh, sama oto fay, ma taalaat oto bi fayaat, ma taalaat oto bi fayaat, ma dénkaane ko jël oto. Mais ba dayee ba côté yooyu rek, sama benn doom mag Modou Fall woo ma ne ma sama maam dafa gaañu. Ma ne man sama papa gaañu na sama ginnaaw, te ñi may xaar dëkk ba yonent bi moo tax ñu sopp ma. Bu ma tourné damay tas seen yaakaar, naa dem doxal mission boobu. Ma continuer, Yàlla xam na ko. Ma réer nag, ma demee waxtaan ba 21 heures, man leen ah baal leen ma, sama papa dafa gaañu nag, te léegi lañ ma ko tàggee, tey sama bàyyi sama xarit la woon. Jaaraatuma fi ndax dama yërëm sama yaay, ma continuer sama kër dem tëdd. Ma ni nag màgg naa nag, war naa changer. Waaye ci gàttal maa ko sang, di ko laxas, di ko laxas ba mu des xar kanamam, ma foon jëwam, ma ne ko waxal yonent bi man maa jur Mouhamed Mbaye, ndax dama gisuma ko, waaye fexe naa ba nit ñi bëgg ko, ñi ci ëpp foon ko, maa ko wàcce bàmmeel.
Dellu si waat at mi dellu si, soxnaam dem màkk, kër gi mu ko bàyyi woon, néeg bi la sama papa génnee àdduna, sama yaay ngi ni toog. Lan laay naqa, lan moo may metteeti ci àdduna? Gisuma ko. Man dama bëgg ku ma gis rek na xool ci man yar, na xool ci man mbaax, waaye bu mu xool sax ci man xam-xam. Bu ma ko mënul sax dinaa ko jéem. Lu ma nit def rek wallahi baal naa ko.
Kon tey bu fekkoon da nga doon woowaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi comme ñun ak ñi nga xamante ni seen yaay ñu ngi fi tey, lan ngeen leen doon wax pour ñu profiter ci xamante moom mooy seen waajur?
Soxna Aïda Saliou dafa ne yaay, yaay rek la mën a tudd. Balaa ngay xam ni yaay moo neex nga mën lu ndaw. Bànneexu yaay doo ko laaj kuy dund, da nga koy laaj ki dem ba mën, da nga koy laaj ki dem ba mën te yaayam dundul. Bànneexu yaay boo ko bëggee xam, bànneexu yaay boo ko bëggee xam, da ngay laaj ki dem ba am te gisul yaayam te mënoon ko defal. Bànneexu yaay balaa nga koy xam, feet jot, ñëpp di gis seen yaay, mu lay leer ni donte amoo sa yaay mu ngi barzaq. Balaa ngay xam bànneexu yaay tey nga am xew, boo amee xew di gis meer yëpp, sa yaay boo ko gisul ci biir xew mi, fit bu rëy la ci doom. Balaa ngay xam ne yaay moo neex nga am jigéen joo bëgg, war a daw wax ko yaay am naa ku mu bëgg, li mu dencoon lépp ci ay nattam mu génne ko def ko ci yow, loolu sa yaay rek moo ko mën. Balaa ngay xam bànneexu yaay mu wan la ginnaaw, nga toog ay at gisoo ko, wala nga am situation sax ci la gën a grave. Situation même bu yaay yorul, situation même bu yaay yorul dina la dëfal ba mu mel ni yor nga ko. Sama yaay bi may ñaanal Màkka nangu ma ko déglu, bi may ñaanal Màkka nangu ma ko déglu, dama doon fel sama xel rek, parce que damay wax ni ma samay mag donte man maay caat dañ ma yaakaar ci lu bari ci responsabilité, bëgguma taxaw ci ñoom ci seen kanam sax sama rangoon di feeñ. Bi sama yaay di dem Màkka ma gis ñuy jooy ñoom, damaa daw, yéeguma sax ci oto bi, beneen oto laa daw yéeg. Dem bi ñu ñibbisee di teeru sama yaay, ñoom ñëpp ñuy jooy, dama dévier daw dem beneen côté. Bi ma gisee sama taawu papa, sama taawu baay di jooy sànq sax, damaa daw génn kër gi, parce que dafa am responsabilité yu bare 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 yu may war, te bu ma sañoon ku ma bokkal rek dinaa la yóbbu Màkka man, loolu bëgg naa ko. Waaye yaay imam ñi ko am nañ ko fonk. Gis nga Dof Ndey, Dof Ndey, Dof Ndey may ñun Dof Ndey dama koo mere, dama koo mere ba pare bëgg ko. Dof Ndey dama koo mere ba pare bëgg ko. Mooy xam na ni jigéen ji ko doon nàmpal ci ween bi muy nekk xale, mu daan nàmp ween woowu, xamul woon ndax raxas na ko wala raxasu ko. Jigéen jooju daan nga bëgg a yey dara doo ko mën a yey, mu yéyal la ko ba mu nooy, mu yéyal la ko ba mu nooy, mu dugal ko ci sa gémmiñ. Yaa ngi may dégg yaay? Ma ne Dof Ndey yaayam jooju nga xam ni seexlu ko, loolu démb la woon. Mooy sunu yaay bi ñu nekkee xale mënuñoo yëy yàpp, daan nañ ko yëy ñun ci seen ay bëñ te duñu leen seexlu ba mokk, ñu dugal ko ci sunu ay gémmiñ, muy neex lool, muy neex lool ci ñun, muy neex lool lool ci ñun. Tey acte bi muy def ci yaayam, coono bi muy def ci yaayam, dama koy seetaan, dama koy suivre. Bi mu defee jéye ji passé dama ko mere, dama ni waroon naa ëpp coono bi muy def ci yaayam muy jaar fii di def lu mel nii, parce que bu mu yàq liggéeyu way juróom, ndax ñëpp naw nañ ko ba mu jël engagement tuddee boppam Dof Ndey, mu fier ci loolu. Ba ci tabaski bi maa ngi Màkka, li mu solal yaayam ñëw tiim leen sax daf maa marqué. Bi ma gisee mu jam nit dama ko mere, man du ma bañ nit, dama ni li muy jëfal yaayam lii waroon naa jomb lii. Mais nañu fonk sunu waajur yi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yow de duñ la téye ndax tey xam nañ Way way ndeysaan.
Man lay dénk xaalisam. Xaalisam gis nga ko, gis nga moom man lay dénk xaalis mu toll nii, jàpp na ni bu dénkee keneen xaalis bi da koy dóor. Damay dañ nga xaalis ba mu dëgg, xool sànq ba léegi dañ ko koy laaj waaye du ko nangoo joxe ak yooyu. Bi muy dem Màkka dama ni ko mais dama ni ko ñaata nga yor argent de poche? Mu ni ma li ma yoroon yëpp bàyyi naa ko fi. Man ko léegi wax ma ñaata nga yor. Mu daal di ma defe naa 100 000 rek laa yor. Bi ne ñibbisi jàllaa bi dafa cher, lu mu romb ci jàllaa bi rek daal di ne ma jëndal bi, lu mu romb rek ni ma jëndal bi. Ma jëndal ko loo xam ne jarul tiitaroo. Sama yaay ma defoon ci ma milliard ba ma ko waxee aw ma xel. Te xoola mboolem sërite yi aw ma ci ay doomam rek lay lim, ñoom rek lay ñaanal. Waaye moom ñu bàyyi ko mu sànni benn kàddu rek, bu ko defee moom ñu bàyyi ko, ndax toogaay bi sax dama koy xalaat, ndax médecin bi démb ba léegi dafa naan ma suukaram bàyyi leen ko xel, suukaram bàyyi leen ko xel.
Te Màkka seen lekk du suñ lekk. Ñoom seen lekk ñoom rek ñoo ko mën a lekk. Ku ko fa lekk rek da ngaa nekk jàmbaar. Te boo ñibbisee, boo ma xoolee di nga xam ne Màkka daa met, di nga ñuul, di nga jeex, di nga sonn. Benn temps dama ne ko ndax ma jëlal la puus puus nga daw Safa ak Marwa, mu ni ma déedéet, ñii di ko def sama ay nawle lañ, buñ ko mënee war naa koo mën. Bi ñuy tawaaf kaaba gi, man ko yaay mënoo tawaaf kaaba gi, mënu ma Amadou ñii di moom Amadou la may wax, Amadou ñii di tawaaf kaaba gi, ñii bu ñu mënee tawaaf kaaba gi war naa ko mën a tawaaf. Moo tax bi mu ne day tawaaf rek ma dogu ni dinaa ko laaloo kaaba gi, di buux nit ñi ba teg ci jëwam ni ko waxal lu la neex, ñaanal lu la neex. Loolu kese ñu bàyyi ko. Merci yaay, nga sànni kàddu rek ci site internet yi nii. Alma koy wax waaw nan la mbay ba nga xool. Ah yaay, maa ngi lay ziar bu baax.
Mame Boye.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.